Clédor tuus bi neex loolu tarkal la.
Waaw, xam nga loolu moom gars yi ñoo ciy jàpp rek. Sama tëggkat Aliou Mbada. Aliou mi ngi fii, moom atelier bii nii. Wax dëgg Yàlla, bu ñu xewlee moom, lu ñu mën a xewlee day bàyyi lépp lu mu jàppoon ñëw jàpp ci. Wax dëgg Yàlla, lu mu fecc nag moom moo ko tëgg. Aliou Waaw.
Moo ko tëgg. Booy seet sa Clédor, tuus bi tamit ni mu amee rigueur, noonu la yaram bi amee rigueur. Yow Clédor daal, man war ma wax qu'est-ce qu'il y a.
Xam nga loolu dafa nekk ci ñun, wax dëgg Yàlla, parce que ñun ay xale lañ. Xam nga xale bu nekkee ci liggéeyam, fowul, caaxaanul, gëm boppam, gëm ne man lii nii dama cee war a tedd teral ci samay waajur. Kon du ay ndaw yooyu ñàkk fayda yooyu moo la war a téye. Di profité ci occasion bi nag di nuyu sama grand frère yi ma fekk ci koñ bi ñuy bëre di ko fooyee. Ay ñoom Tidiane Faye, Mon Ndiaye, soxnaam moo nekk ne, di nuyu waale soxnaam Boy Ndiaye.
Mais Tidiane Faye daa teel a bàyyi bëri.
Waaw, Tidiane, waaw, Tidiane Faye nag moom.
Pourtant daanaan làmb la woon, mais daa teel a bàyyi bëri.
Ndaanaan bu mag, xam nga ñooñu ak Issa Pouye. Issa Pouye bu dëkk fii nii, Issa Pouye di ko nuyu baax a baax. Yàlla xam na ne ñooñu su ma amee combat du ñu
Guy gi de dëkkul fii.
Guy gi de, waaw, ñoom ñëpp fii lañ dëkk. Ñoom di leen nuyu bu baax a baax, di ko nuyu bu baax a baax. Mais samay grand yooyu noonu ma lay wax nii, billaay walaay, su ma amee combat dañ ciy jàpp bu baax a baax, du ñu nelaw. Sama combat ma nag booy séeréer fii la ñu fanaan ci ay magi jëm, ñoom ñaar ñëpp bàyyi seen soxna. Issa Pouye di ko nuyu bu baax a baax. Lu ñu xam ak lu ñu xamul dañuy boole seen déem ak seen daxaar ñëw. Mu Njaay Issa Pouye, maa leen nuyu bu baax a baax, di nuyu soxna Issa, di nuyu soxnaam Ndey Xadi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak Saliou Sène, di nuyu seen waa kër yëpp, waa Seeneen ñëpp, maa leen nuyu bu baax a baax. Ak suñu grand Mbay Sène, di leen nuyu bu baax. Waaw.
Bu ñëwee sa digganteeg Tidiane Faye, lan la ci yow? Coach la, manager la, lan la ci yow la, wala wàllu musique? Parce que moom xam naa fi toll nii moom du naa ko tuddee Moussa Gningue rek. Ndax tarkal la.
Kooku li mu doon ci man moom, su ma ko doon wax du ma fi jógee. Xëy na dañ koy cof rek, parce que Tidiane, wax dëgg Yàlla, moom mooy denc sama rak. Sama rak bu jigéen moom moo ko yor. Waaw, moom moo ko takk soxna. Waaw, Tidiane samay papa lay àndal. Samay papa yu ndaw, ñoom Assane Diouf. Assane dafa génn sax. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax ak soxnaam Awa Diouf. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax. Tidiane Faye daal lépp la ci man, wax dëgg Yàlla.
Mos nañ la wax tuuti rek ci jaar-jaaru Tidiane Faye, wala nga fekkee tuuti?
Non, jaar-jaar Tidiane boobu nag maa ngi daara ja di jàng alxuraan.
Boobu maa ngi daara ja.
Waaw, mais coow li fi lañ ko fekk. Waaw, jaloor yi mu def ci làmb yëpp, ndeysaan. En tout cas xam naa ne moom ñu ngi jëm daal pour mel ne moom daal.
Pour mel ni moom.
Mel ne moom nag, waaw, mënuñu ko dab. Parce que Tidiane moom tàngoon na loolu, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Mosaan dugg ci làmb rek moom.
Amoon na xadar, amoon na xadar, beneen nit lay doon.
Waaw, beneen affaire la laa la wax.
Te ba léegi mi ngi ci moom.
Ba léegi mi ngi ci moom. Ba léegi bu duggee ci làmb, day mel ne gaynde bu ñu damm benn tànk.
Wallaay mbay.
Waaw, surtout bu ma amee bés. Wallaay lazim, dama koy tax yërëm. Billaahi, xam nga ne ko bàyyi sa soxna, bàyyi sa néeg, ñëw fanaan fii ci buntu kër gi fii nii. Ak sama gars yi ñii ñëpp fi la ñu fanaan. Xam ne kooku mënu ma ko fay.
Déedéet.
Wallaay lazim. Loolu liñ may defal, loolu moo ci gën a ndaw.
Moo ci gën a ndaw.
Billaahi, dama leen sant bu baax a baax. Yàlla mi am seen fay rek, Yàlla na Yàlla fay.
Clédor, li ma bëggoon ñu ñëw ci tuuti rek mooy bi nga xamante ni dox nañ sa combat ak Boy Séeréer, avant muy taxaw yàgg na, coow li bëri woon na ci, dina amam du am, damooy ba benn diggante woon nañu ñun presse bi pour xool ba xam combat bi dina am ou pas. La ma waroon coow ñàkk bañ a am bi?
Waaw, coow xam nga foofu xale la, il faut coow li bëri. Waaw, xam nga xale yi moom fu ñu dajee rek coow li day bëri.
Day bëri.
Waaw, Boy Séeréer nag dama koy nuyu bu baax a baax, di ko sant nag, parce que boobu nag ba may jël nag boobu métti woon na loolu, wax dëgg Yàlla, parce que ñun gars yi dañoo comprendre benn affaire, ñun ñu mbëri ay adversaire lañ, mais duñu ay noonu, duñu ay ennemi, xam nga. Ñun ñooy mayante xaalis. Tey Boy Séeréer su ma bëreewuloon ak moom, moom du fayeeku, du ma fayeeku. Ak keneen ak keneen ak yeneen champion yu nekk ci dëkk bi di daw avance ba léegi nii. Dem ay maintes fois kër Sidi. Gars yi di xalaat. Mais ñun ñoo mayante xaalis, duñu ay noon.
Duñu ay noon.
Su ma bëriwul ak Boy Séeréer, Boy Séeréer du fayeeku. Clédor du fayeeku. Kon nag nañu bëree. Bu ñu paree fu ñu tasee ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Suñu Sénégal gi, rawatina Thiès gi, ñun ñoo ko bokk. Kon nag dañoo war a mën a bëree, mayante xaalis. Boy Séeréer dama koy sant bu baax a baax. Parce que booba lu mat 4 avance wala 5 avance jaar na ci gars yi. Ñu koy delloo. Wallaay lazim, sama gars yi ak ni loo mu seede baaxul.
Mais da ngaa neexut a ñeme nag.
Non.
Est-ce que duñu wàññi tuuti xadar gi?
Non, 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 dinaa ko wàññi léegi. Su ma demee làmb, kaw tribune laay dem toog sax. Waaw, léegi.
Nopp sa gémmiñ.
Buñ ma classé wul kay, léegi kaw tribune laay dem toog, jàpp sama bopp. Comme que loolu la ñuy ragal. Mais comme li ma la wax léegi rek, xëy dee moom jëru xaar ba 10 heures.
Maa la ko
gars yi fi nekk di laaxootu fii nii di bañ a génn pour ñu bëre. Wallaay, bu ñu bëriwul ren day bu déwénee day gën a métti si ñoom.
Ayca.
Parce que xale leen te dañoo nekk suñu yoon.
Wolof Njaay danaan loo xam Demba, Demba gën laa xam Demba. Damay def benn micro trottoir bu ndaw rek, xool dëkkaan yi, xool mbokk yi nga xamante ne nii ñoo dëkk ak Clédor, ngir ma xam kan mooy Clédor fii ci Merveille TV. Léegi léegi lay doon. Soxna si, maa ngi lay ziar. Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Tur bi naka la?
Femme.
Fama, ni nga bellee ba ragaloo ko?
Non.
Ba ragaloo sa belli?
Ragaluma.
Mais Fama, lu nekk ci sac bi?
Sac bi de samay téléphone, affaire yooyu moo ci nekk.
Moo ci ne pour man sax ak goona ci ne mu bëgg a daw. Ayca Fama, nuyu naa la.
Maa ngi lay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Et que su ma doon laaj tey Fama, kan mooy Clédor? Ndax tey ñëw naa seet si ko, waaye ñu xamal ma ni yaay présidente fans club bi. Seen mbër, naka ngeen àndee ak moom ak kan mooy seen mbër?
Waaw, sa question moom dama ciy rafetlu bu baax, parce que Clédor boo ma ci laajee damay sawar a tontu, te du ma ne sama Clédor, suñu Clédor laa parce que dafa nekk mbër mu baax, bu dal, bu yaru, bu ñëpp bëgg.
Ndeysaan.
Parce que comme on le dit rek, ni ko gars yi di waxee, boo demee ci koñ bëgg faa am dara, da ngay xool ni waa koñ bi di doxalee, ngay doxalee loolu baa lu ko law raw ci lu baax. Mais Clédor, benn seede bi, dafa baax, dafa yaru. Mu nekk nag nit ku baax, nit ku gëm boppam, nit ku xam fu mu jëm, nit ku xam fu muy teg tànkam. Affaire yi moom du dara rek, liggéey la, gëm sa bopp, ambition, te ambition du leen lu dul gëm-gëm. Te moom incha Allah dinañ ko jàppale bu baax parce que dafa gëm boppam.
Est-ce que yaakaar ngeen ni fi làmb toll ak fi mu toll tembe, seen mbër dina fa yegg?
Incha Allah day raw sax roi des arènes, parce que dafa gëm boppam, xam moom mooy kan, bëgg li muy def, xam fi muy teg tànkam.
En tant que présidente fans club bi, tey boo ñu doon wax kan mooy Clédor ci jikko, dina mer mbaa du mer, bëri na kaf am déet, dina gaaw a xeex ak yu demee noonu, est-ce que du mën
Comme ni ma la ko waxee léegi rek, man mi maa gën a compliqué jinne, damay ñëw kaf ak moom, def ko lu ma neex, dem te du réagir, balaa ma yegg mu woo ma. Ak fi jamono toolu, gars yi dañoo gaaw a mer, dañoo gaaw a gis seen bopp, mais yooyu yëpp man dama koy gis ak ni muy café copain wa mi. Moom xale bu ndaw sax mën na koo yendal ci naaj bi nii. Leer na Cheikhul Khadim, ku baax la vraiment. Loolu laa xam ci moom.
Conseil bi nga koy jox, dernière question, conseil bi nga koy jox, boo ko doon jox tey conseil, lan lay doon?
Conseil bi mooy xanaa mu gën a góorgóorlu rek. Parce que du ma ne ko defal nii, waxeel nii, parce que moom loo ko bëgg a wax fekk na moom jiitu na ci boppam. Kon kooku xanaa di ko ñaanal rek.
Wallaay Mbaye.
Moo xam fi mu jëm, moo ko xam daal, yal na ko Yàlla defal ci lu baax, ñu dund ba koy dégg fu raw fi ñuy dégg roi des arènes.
Ayca, maa ngi lay jaajëfal.
Ok, merci beaucoup.
Allez, merci beaucoup.
Kontaan naa.
Sant Yàlla.
Ñu ngi may déen yaay président fans club bu Clédor. Tey ñu ñëw seet si ko fii ci gox wi pour xool kan mooy Clédor. Tey bu ñu wax kan mooy Clédor, loo ñuy wax?
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Nekk sa tur ak sant, di sant Yàlla. Di wax bisimilahi rahmaani rahim, di ko tàmbale ci bisimilahi rahmaani rahim, di ko yeggale ci rahmaani rahim. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Tey jii boo ñuy laaj ci Clédor, kooku day neex a wax. Parce que day fekk wax jot na sax nga laaj ko. Mais ñoo ngi lay xamal ni la Clédor mooy koo xam ne ci ñun, di doom ci ñun. Man maay président fans club bi. Tudd Abdoulatif Diallo, dëkk Sepilo, di liggéey université de Thiès. Boo la ñuy laaj tey ci Clédor, dañ ciy sawar a wax. Parce que wax ci Clédor dafa yomb tey. Parce que toll na doon xale boo xam ni fi mu toll nii diggu Thiès. Toll na ci dëgg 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 loo xam ne tey jii ñëpp war nañoo ràññee kan mooy Clédor, kan mooy Clédor, xam ko. Parce que promoteurs yi, chaque fois li ma leen di wax, wax naa leen ko benn yoon ci rajo, ñu invité ma ci, ma wax leen ko. Ñu invité ci Clédor, ma lay wax ci parce que lan moo tax duñ tëggal Clédor làmb? Xëy na ñàkk xam la. Parce que am na ay sponsor bu nekk ci ginnaawam. Ñun taxaw nañ ci Clédor tey ji, ku koy tëgg làmbal loo ñu jox ci biir ñu jënd ko.
Mais tey Clédor tëggal ko làmb du facile, xam nga lu tax? Xadar gee bëri te gars yi ñemewuñ ko.
Waaw, mais noonu faaw mu demee noonu parce que deret moo fort.
Léegi loolu tax muy métti nag.
Waaw, mais warul mën a metti.
Combat Clédor bokk na ci combat yi gën a jafe ci làmb ji fi mu toll nii ci làmb Thiès.
Lamb warul jafe. Parce que xam nga lu tax? Parce que bés boo demee ba def sa signature tëgg ni man mbër laa rek. Waratoo gàntu kenn, waratoo daw kenn. Parce que Clédor deret bi nekk ci yaramam.
Mais nag mbëri dañuy moytu.
Non, mais kuy wut doo moytu. Déedéet, ku bëgg a tekki doo moytu de. Bés buñ la yëgloo ci nu mu tëdd ci sump pour nga ratt ko sax di nga ci yëg.
Lay mbay.
Waaw, buñ la yëgloo ci sump pour ne la ratal sump gi ba mu jeex takk, soo bëggee tekki di nga ci yëg. Parce que boo bëggee tamit am foo egg, faaw nga affronter Clédor. Xale la, moo ngi toog fi mu toog, dawul kenn, moytuwul kenn. Thiès ba mu daj nag, képp ku ko tàllal loxo bala ngay wàññeeku sa loxo yegg si ci moom. Man maa la wax loolu.
Ci wàllu palmarèsam, xëy na duñ ci xóotal ndax waxtaan naa ci ak moom, mais tey fi làmb toll tey, boo doon choisir mbër boo xam ne tey war nga ko mën a boole ak Clédor, kan lay doon?
Déggoo man la, amul kenn ku taxaw Thiès kuy tàllal loxo.
Mais mun nga citer benn mbër ni tey kii buñ ko joxee Clédor mu jël. Koo xam ne leer na yéen pare ngeen ko pour bëri ak moom aussi.
Ma déggoo li ma la wax de, damaa généraliser. Ku tàllal loxo Thiès ku ne ñu tàllal la loxo.
Ngeen tàllal loxo.
Maa la wax loolu. Amul kenn wow, amul kenn kuñ ciy ragal. Ku tàllal loxo ku ñu dal ci problème, du ci problème bee, du ci problème sponsor. Bee luñ ci jox balaa bés bi ñu delloo la sa xaalis jaay bee yëpp. Kooku man maa la wax loolu, man dinañ jënd bee yëpp.
Ku ci tàllal loxo ak sponsor am mu ngi ci ginnaawam teg ci. Te ku bëgg dara nag fi mu toll nii ci làmb, bés boo laalee Clédor dootoo laalati kenn.
Dootoo laalati kenn.
Maa la wax loolu.
Ayca, question bu mujj mooy Clédor ban genre nit la? Dina faral di mer ba muy histoire ba muy xeex ak yu demee noonu?
Non, Clédor moom naa la wax leen ci moom, boo ko xamul sax da nga naan daa ñàkk fayda. Moom boo ko fekkee ci xale yi lay fooye, des fois da nga koy tere sax ni muy fooye ci xale yi ak ni muy bëreek moom. Ku ko xamul dëgg dëgg dëgg, boo ko fekkee ci koñ bi, bu ñëwee kii mooy Clédor nga ni déedéet. Ki may dégg ak kii ni mel bokkul. Mais nag bés bu ngemboo day nekk beneen nit. Kooku moom xam nañ ko ci moom, bés bu ngemboo dina nekk beneen nit, di nga gis Clédor plus. Bokkul ak Clédor bi nga fekk fii mu toog.
Mu toog.
Waaw.
Xadar gi daa bëri de.
Waaw, loolu ci deret la.
Ayca, maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, ak sa ñu ngi lay merci beaucoup.
Allez, merci beaucoup, Jaajëf, merci beaucoup.
Ko njëkkal gi bu baax a baax.
Maa lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Naka yitte yi?
Sant Yàlla.
Tur bi naka la?
Papa Ali Diallo.
Papa Ali Diallo, yow lan nga ci Clédor?
Clédor mun naa ne sama mag la, mun naa ne sama rakk la. Waaw, muy ku baax, ku am yar, barki yonent bi, ku am yar. Deful ma dara nag, barki Seydina Mohamed, mais cofeel moo booleeg moom. Li ñu naan nit ki booy ànd ak moom sopp ko, bu ko bëgg, da nga koy sopp te Yàlla rek a tax. Te xamoo manière kañ lay ñëw. Boobaa loolu mën na la cee dab. Ku baax, ku am yar, barki Seydina Mohamed. Man moom wax dëgg Yàlla, lu may wax damay wax sama diggante Yàlla rek, rawatina nag ñi ma àndal. Ñu am yar, ñu am diine. Wallahi lazim, doo leen fekk ci lu ñaaw. Xanaa man la ñuy fekk ci lu ñaaw, mais ñoom doo leen fekk ci lu ñaaw.
Loolu mën a wax ci carrière am Clédor bi ñu dooree làmb ak léegi, ban victoire moo la gën a neex ci victoire am?
Wallahi victoire bu ma gën a neex ci moom, maanaam turu mbër bi sax laa fàtte te mu nekkoon Tivaouane.
Booy séeréer.
Kay làmb jooju moom moo ci gën a marqué. Amaana nag la ma ca demul rek moom wax ci moom ma ca xawoon a jaaxal, ndax damaa xawoon a am empêchement. Mais wallahi ñaan bu ñu mën ñaan nañ ko. Wallahi lan te ba nii duñ ci jógee. Dañ koy ñaanal Yàlla, xale la, am na fulla, am na fayda. Barki yonent bi, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moom mooy nangu ñaan, Yàlla ko suñu borom mi nangul ko, taxaw ko, kàttanal ko, dooleel ko si barki yonent bi.
Kàddu bu mujj, boo amoon conseil boo koy jox en tant que frère ou en tant que grand frère, ban conseil lay doon?
Li ma koy sant rek mooy que ne moom àdduna moom boo ci nekkee rek jàppal ne am na ñu lay bëgg, am na ñu lay bañ, mais moom na jàpp ni saa su ne rek nit ñaa ngi koy bëgg. Parce que amul kuy dox fii kaw suuf te doo am noonu. Waaw, dañ koy ñaanal Yàlla ne ko saa su ne rek nay xam ne nit ñi ñu ngi koy gën a bëgg, te incha Allah dinañ ko gën a bëgg, te dinañ ko gën a kattanal, dinañ ko gën a doole incha Allah.
Ayca, maa ngi lay jaajëfal.
Macha Allah, Jërëjëf.
Merci beaucoup. Jërëjëf. Tidiane, maa ngi lay ziar.
Waaw, yàlla na Yàlla nangu ziar.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu wér.
Tey ñu ñëw sa koñ seet si sa mbër mi, ana ba yëg nga ci am?
Waaw, di sant Yàlla rek, di gërëm waa Cité Ñax gépp avant tout, parce que lépp ñoom la. Parce que bu nekkoon mbër tamit nekk Cité Ñax amul lu mu fa wone, waa Cité Ñax duñ ko faale. Parce que tamit Cité Ñax nekk na koñ boo xamante ni boo fi nekkee faaw nga jox leen li ñu moom pour ñoom ñu delloo la après yow li nga moom. Mais boo ko fekkee si koñ bi tamit nekk na booy boo xamante ni, parce que man moom li ma nekk si moom dafa bari. Mag laa si moom, goro laa si moom, parce que rakam laay denc. Kon moom am na loo xamante ni cër yu bari laa si moom, parce que ba mu ñëwee fii tamit dañ ma ko dénk, te ndénkaan yi dafa fort. Nekk na daal mbër moo xamante ni mbër mu yaru la, neex na jàppale daal.
Neex na jàppale.
Waaw.
Ci wàllu carrière bëgg naa ñu ndax xam naa ni am nga ci taxawaay bu mat taxawaay. Fan ngeen jëmee Clédor ci làmb?
Waaw, Clédor moom fi ñu ko jëmee incha Allah si kaw mbër yi nekk ay naataangoom nangoo bëreeg moom, roi des arènes lañ soxla. Parce que am na lu ñu gis si moom, parce que man du ma topp nit ku dara nekkul si moom de, lu leer laa lay wax. Man ku ma topp ku nekk rek am na lu ma gis si yow, te am na loo xamante ni mu ngi si moom. Mais nag dafa am loo xamante ni tamit lambu kees man dama gis ni dafa am tardement quoi si benn côté, parce que mbër yi fi nekk ñu ne ay mbër lañu, nangu ñoo bëri si seen biir. Te man su ma demee ba ni mbër laa, non, pour man lu taxaw sama kanam la dama ko war a jël. Mais nga ni mbër laa, chaque jour nga dem dinya, dem kër Seyib, dem fu nekk di entraîner, bu ñu la joxee avance su mbër nga delloo ko. Man pour man sa mbër des na. Waaw. Man daal.
Lu tax Tidiane moom bu ko gisee mu dar ki nga xam ne mooy Clédor day ànd ak beneen xadar boo xam ne bokkut ak Tidiane muy gis tey?
Waa non, loolu nag xëy na doon ko dund la rek, parce que suñu borom da ngay am natt. Man xëy na làmb dañ ma koy tere sax, dëgg bopp donga moo ma si yóbbu. Billaahi moo ma ko tax a bàyyi, dañ ma koy tere. Waa bi dafa wax ba sonn, mujj gi mu dogu. Ma ne ko nag comme ko dogu nga dama koy bàyyi. Mais bi ma ko bàyyee tamit am samay rakk yu si nekk ak samay jarbaat. Wax dëgg am na loo xamante ni deret day sot. Buñ si nekkee tamit dama si nekk ak ñoom. Ba tamit ñu ba pare ñu jox ma cër, buñ ma joxul woon cër du ma si nekk de, parce que joxuñu ma fukki dërëm. Sama yére bu tilimee duñ ma jox saabu, duñ ma jox dara, mais cër bi ñu ma jox Ak booy yi nga xamante ni ñoom la ñu àndal, loolu rek dafay toll si man foo xamante ni du ma ko mën a wax sax doomu aadama. Mais du dara, dama am amuru làmb, man maa bëgg làmb. Man amul sport bu may seetaan bu dul làmb, xanaa football mooy tane, mais man làmb mooy sama lépp wax dëgg.
Kàddu bu mujj mooy conseil bi nga xam ne tey boo ko jox Clédor, moom mooy ban conseil lay doon?
Mooy bi ma koy wax chaque jour, bu amee combat ak bu ko amul, mooy li mu doon def bu mu ko bàyyi. Heure bu ko bàyyee gis lu mu mus a gis, mooy mbër na entraîné. Conseil boobu laa koy jox ak fu mu mën a nekk si àdduna, ma koy gis ak ma ñàkk koo gis, fu mu mën a nekk ak ñeneen ñi muy àndal, mbër mu entraîné wul doo mbër. Man sama wax loolu la. Mbër bu ñu koy wax entraînement moo tax ñu di ko wax. Làmb dafa am loo xamante ni li des yëpp ay mootal la rek, mais boo amul doole doo daan kenn. Tey jii man mi buñ ma ngemboon pour ma bëgg ko daan damay sonn, donte ñooy ànd na ma sëriñ si si àdduna bi yëpp ñaanal, mënu ma koo daan parce que moo ma ëpp doole. Nay entraîné, li ma koy wax chaque jour loolu laa koy wax, fu mu nekk na entraîné parce que loolu la bëgg ni moom la bëgg a doon. Ñun de boo nit boo bëggee dara, nit yi dama koo bëgg, dama ci war a am dara. Mooy li grand bi wax sànq rek, bu nekkee si kaw garabu sump gi da ngay yéeg si kaw garabu sump jëli ko, parce que man nee naa su ma nekkee si mbir ak lépp lu mu laaj dama koy def. Man noonu laay doxee parce que man gëm-gëm boobu laa am, parce que man lu may dem lu nekk dama ci dem ba jeex. Heure bu demee nag ba xam ne moom mënatul loolu, mooy entraînement bi ñu koy sant nañ ko wax, parce que am nañ yeneen activité te sunu alal ji ñu jël di ko def si moom am na fu mu xaj, parce que yor nañ soxna, yor ay doom. Mais loolu ñu ko sant, laaj ñu xaalis, soxlawuñu xaalisam, soxlawuñ daraam, ñun entraînement lañ ko sant. Heure bu si noppee jóg, bu jour boobu bu ngeen geesoo ginnaawam du ngeen ñu si gis, parce que ñun am nañu fulla jooju. Waaw.
Ay maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, di sant rek, di waxaat li ma daan wax rek, waa Cité Ñax mbër maa ngi noonu, ñun ñëpp ñoo ko moom, du mbëru kenn, saxaluñ suukar, saxaluñ lem, xëy na yar la ñu woon moo tax ñu topp ko. Na waa Cité Ñax gi génn comme niñ daan def ñu di ko def, di sant ñi fi nekk ñëpp, di sant imaam yeeg ñëpp, parce que tamit Cité Ñax xëy na ñun ñooy feeñ ñi rek, mais ñi nekk si ginnaaw ñoo xamante ni ñoom ñoo topp booy bi di Clédor di ko conseillé ak di wax ak moom ak di ko woo seen kër, di jël alalam di ko def si moom. Yàlla xam ne ñun demi tiers lañ ci. Billaahi, muy Cité Ñax gi yëpp nag, ku lim da ngay jum, amul kenn koo xamante ni bàyyi naa la wala fàtte naa la. Cité Ñax gi yëpp ñu ngi leen ba mu Mbambara ba jàmm gën, parce que ñëpp bu jógee dañuy jóg, parce que li ngeen di gis stade nekkul ni waa Cité Ñax kese la. Turandoo mu ngi dëkk jàmm gën, mais Clédor tantam di fa sëy. Kon am na loo xamante ni tey buñ ko yemalee Cité Ñax kese, Mbambara, jàmm gën, secteur bi yëpp, parce que am na ñoo xamante ni dijjéem bi nga xamante ni moom moo ko animé woon, heure bu amee combat jàmm gën la dëkk. Kon am na loo xamante ni yemul Cité Ñax, jàmm gën gépp la, Mbambara, maanaam ni Medina Fall, boo demee Medina Fall la ma si am supporter amul xajut Cité Ñax, te pourtant Medina Fall ay mbërë nga fa, mais bu day jóg ñu jóg. Dem nañ fi mbappan Medina Fall, ba mbappan mi amee problème, Yàlla xam ne waa Medina Fall fa la ñu fanaan ak ñun, te waa Cité Ñax bariwuñ fa woon. Kon jour boobu noonu waa Medina Fall dañ la yoon la ñu delloo leen njukkal, parce que doomu aadama bu jógee ni yow la rek amul lenn loo ko mën a fayee. Kon moom li ñu koy sant chaque jour rek mooy li may wax rek, du ma ci dellu ginnaaw. Bu entraîné wul dootu ñu topp ci ginnaawam, bu dee entraîné ñu topp ci ginnaawam, saxaluñ suukar, saxaluñ lem, ñun daal loolu lañ koy sant, moo booy topp ci ginnaaw yëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf.